Man bu fekkee ne mës naa laa wax, man yow ak yow ñu taxaw ma lay wax si diggante Ousmane Sonko, man nee nga ma tëdd ak suma yaay Umu Xayri Konté ba ma ko gënal. Man président Sonko ba ñàkk suma ndey bi ma jur musuma laaj wala musuñ toog mu ne ma Assane Sonko ak Adji Sarr wala nangam, du xalaatu ko sax, parce que du ma ko may, mayu ma ko sax bët boobu noonu. Maa famille man, suma famille baax, suma famille yaay, mayu ma kenn bët ku ma si oo téléphone ma Assane Adji Sarr Sonko nangam, musuma see débat. Benn débat la woon te débat boobu noonu, mais bii taxaw naa dama menacé Adji Sarr mort te menacé ma ko de mort. Man dama ne li ma wax dafa leer, dama ne bu procès amee Adji Sarr taxaw de ngañi Ousmane Sonko di ko wax sa nangam sa nangam, man dinaa jóg rey Adji Sarr. Te man fu ma nekkoon ba léegi man fa. Adji Sarr suñu bëri du ñeent. Adji Sarr man ak moom Europe suñu bëri du ñeent laa la wax. Yow man ak yow Sénégal suñu bëri du ñeent. Barke alxuraan, yow xam nga baax, man xam danga naan xam nga ma, xam nga suma papa. Génn da ngay génn du wax waxal. Deuxième, troisièmement nga ni dangaa woo Nit Dof. Nit Dof man dama koy xam sax, dama koy xam sax boobu xaw ma sax. Barki Serigne Touba bi may suivre Nit Dof, man Ousmane Sonko 2015 laa ko xam. Nit Dof bi ma koy xam yàgg na trop. Mais Nit Dof man mosuñ am affinité man ak moom, ama numéro xaw ma ko. Nit Dof xam nga ne moom fa lañ minante ma ak moom. Bi Ousmane Sonko demee xaw ma côté Ciki, côté Ciki bi noonu, village Ciki yi noonu, Ciki laa minante ak Nit Dof, mu ñëw fa ñuy ànd man ak moom di waxtaan def vidéo. Jour laa commencé ànd ak Nit Dof muy nemmee ko tur bi. Man naa ko du ma fen, du ma naafiq, du ma suul bukki sulu bukki, man du ma góor jigéen, man du ma xeesalkat. Man nee naa la fu may féexloo ba fa yëgee kulandeer. Man nee naa la eñaab laa, man gaynde, xam nga gaynde bi wax ak yow, waaye dama man dama xiifloo nag, waaye dinaa lem sa genn ba mu ma toog si nag, toog di la xaar, xaar si juróom-ñaari yoon toog di la xaar nag. Boo demee nga ne sa baay bu sëriñ bu dama tey kaw la na feeñu, na ma feeñu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek, ma wan ko, ma wan la ay preuve, wan Sénégal ay preuve ne sa baay day taxaw bu nu kër sëriñ bu di taxaw di xaar 5000 francs yu ko sëriñ bu di jox. Mun suma ndey gën sa ndey, mun suma baay moo gën sa baay, mun suma famille ñoo gën sa famille. Bi nga taxawee ne état bi ñu jël jox ko ñii, ñun dañoo rus ñi votel ñii ñëpp duñ ay duñ nit, ñun ngay traité duñ ay nit. Yow yaay mbaam, yow yaay doome xaj, Rivo yaay doome xaj, ku la jàpp jàpp doomi xaj, ku la bàyyi bàyyi na doomi xaj, ku la téye téye doomi xaj, ku la sànni sànni doomi xaj. Man doomi xaj sax moo la gënal xaj, sama xaj yi ma yor nii ñoo ma la gënal. Tey buñ tegoon xaj ak Rifu ma jël xaj yi, ndax xamul tax man doyal ma la dara, ndax doomi xaj nga. Waaye dinaa la sàng sutur nag tuuti rek pour dellu si tuuti en arrière, ne la man Rifu man ak yow duñu benn, bokkuñu sax fu ñu boxee ma ak yow, bokkuñu rythme. Je défie quiconque ku mës a taxaw génne samay preuve, génne lépp, ngeen ne ma damaa mës a taxaw ne Ousmane Sonko nangam te musuma dugg sa kër. Déjà de un King wax na ko, nee na man musuma dem sa kër, audio yaa ngi nii, xaaral noonu la.
Boobu jàppagul ma sax. Non, non, non. Yaa ngi rafetlu bu baax boobu bi man bi ñuy wax si man loolu jàppagul ma. Boobu dugguma sax kaso. Pour ma wax ko lu leer. Kon naka laa mën a dem kër yaay Ousmane Sonko di ko nettali moom problème Ousmane Sonko, mu ne man maa ko problème Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Ba pare yow sama diggante yow bi ñuy gisante,
Barke alxuraan, non, père.
man ak yow bi ñuy gisante, man ak yow boobu Ousmane Sonko ak Diomaye faloogunu. Bi may gisante yow Ousmane Sonko ak Diomaye falooguñu, bu man jàppaguñ ma. Li wala da ngaa fàtte loolu. Xam nga nit buy fen nag bay na man wala man kat fen naa. Yow bi may ñëw di seet King, man seetu ma la woon de, King laa doon seet, dajeeg yow ngay croisé, nga croisé ma ak yow, nga taxaw ma taxaw. Bi ñuy taxaw man ak yow matul 5 minutes boobu Ousmane Sonko ak Diomaye son excellence faloogunu. Nga taxaw nga ne bi Sonko demee Saint-Louis, man Ousmane Sonko ñun ñaar bokkuñu hôtel bu ñu dal. Man Ousmane Sonko bokkuñu hôtel bu ñu dal. Loolu la xamul loolu. Xamul ma xamul Ousmane Sonko. Man tey su ma leen seet Ousmane Sonko, xam laa nga xamal mooy ab jullit la. Fu ñu ne Allah ko war mu gaari otom. Ousmane Sonko mosuma xamal lu ñaaw. Xaw ma sax Ousmane Sonko lu muy lekk, lu mu lekk, lu mu naanut. Léegi daal xam naa ko man Assane Gueye. Fu ñu ànd ma gis lu baax lu mu war a lekk, muy mboq, muy gerte, muy caaf, ma jënd ko suma xaalis te man maa koy jox man. Gars yi dem ne ko Azura moo ngi saaf mboq wala gerte, andil ko ko mu lekk ko. Man Ousmane Sonko su ma ko saafuloon xottu bu dee la koy lekk.
Ndax moom xam na kii ma doon, xam na kii je suis, xam na man maay kan. Tey Ousmane Sonko tey ji bu laajoon tey boo joxee bopp joxee deret, ñu ne buñ tey Ousmane Sonko la ñuy joxel deret tey, kenn du ma fi jiitu. Ba wax la nag lu xamut. Ji nga sa bàyyi Macky Sall ak ñi lay yónnee ak mu ñaay raxma mi lay yónnee ak waa APR yi lay yónnee, nee na non kalaasal Azoura Fall yàq nga ko, yàq nga say nelaw. Man boo duggee sa man di nga weex fur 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 ñu puudar. Man boo duggee samay 18 di nga weex fur, te maa la ko wax nag, man sama mbir doo fi dugg noonu di génn noonu de, di nga jox la ko de. Man su ma la jàppee ba bàyyi la dootoo waxati. Danga may laaj Aïssatou Diop Fall, waa ma demandé kii dama laaj Aïssatou Diop Fall mu dégg na sama tur, nga laaj ko kan mooy Azoura. Lii su ma la jàppee bàyyi la nga xam ne sa baay jur góor, su ma la jàppee bàyyi la nga xam ne sa baay juru sax góor. Il faut man xamuma temps sax taxaw ak yow di wax ak yow. Yow naka laa mënee taxaw man di yàq lu mel ni Macky Sall, yow nga ànd ak mun Ndiaye Rahma di campagne mooy Ndiaye Rahma si campagne locale yi, man ma taxaw ak yow di wax ak yow wax sëriñ bu bay tudd xaalis, te man a yow bokkuñu fu ñu far, te xam naa ne yow Macky Sall nga àndal ak Pape Demba Bitèye. Kon naka laa mën a taxawee dem sa biir kër? Kon lii fa man dem naa ba sa biir kër, toog nañ man a yow wax naa lu mel ni Ousmane Sonko ba pare ma am sama gan gi ma war a seet bàyyi ko su mbedd ma taxaw ñëw ba ñëw sa biir kër. Ah man de tey laa jommi, tey laa jommi, man tey laa waaru, man maa waaru man. Gars yi damaa bëgg ngeen partager ma live bi, joxal ma ko Rifou. Quatrièmement nee na Fadilou Keita dama ko yàq lu mel ne xamee nañ ma génnal benn vidéo bi may taxaw Fadilou Keita. Man Fadilou Keita nee naa la bi ma koy xam nemmee ko tur la. Kon yow bi may yox ak yow boobu xamaguma Fadilou Keita. Te Rifou na dama lay wax benn affaire, que ça soit la dernière fois ngay attaqué ki nga xam ne maanaam mooy son excellence. Man demale na yow laay wax Rifou, que ça soit la dernière fois. Te barke alxuraan karim su ma koy gëm ko, ëppoo ma fit, ëppoo ma doole, gënoo maa réew, maa la gën a réew, maa la ëpp doole, maa la gën a am fit. Li ma ñeme ñemewuloo ko, fi ma dugg dugguloo fa, li ma ñeme def sa bàyyi sa ñemewul ko def. Da ngeen laajte kan mooy Assane Konté, va demander sama enfance kan mooy Assane Konté. Dama nga laajte waa Jalañ kan mooy Assane Konté, bu laajte Assane Gueye de, bu laajte Azoura Fall de, dama nga laajte kan mooy Assane Konté. Après ñu wax la man maay kan. Yow boo toogee nga ne yow réew mi doxut parce que voilà d'accord, bureau yi nga naan dugg ñu lay jox xaalis, dem si Pape Demba bi tey, dem si nangam, dem si mu Ndiaye Rahma parce que amatuñ xaalis, dem si Bengelloune, Bengelloune amatul xaalis. Bengelloune mi ngay tiitaroo maa ko fal biir Kaolack, karavaatam nii maa ko doon takkal karavaatam, benn mi ngay xëccoo di ko tiitaroo, man dama ko bàyyi bu yàgg. Man du ma xëccoo nit, xam nga du ma xëccoo nit parce que man góor laa. Man boo nekkul góor sama yaram du ànd ak yow. Man góor laa àndal, góor. Man boo nekkul góor rek du ma ànd ak yow. Man boo nekkee góor dama lay jaay ab taalibe bu mat sëkk, lépp loo def si ab taalibe bi laa la koy wane. Man yow taxawuñ 5 minutes laa la wax, 5 minutes yi mat taxawuñ ko. Naa ma du ma wax koo xam ne du gor, te as gor day moytu tooñ. Man nag maa tooñ te du ma la baal, xam nga du ma la baal. Man boo xasee yëngal suma rawaan yi doo demee noonu de, te balaa ngaa dem di nga ko gis de. Laaj ma Aïssatou Diop Fall, wallaay sumi jàgguma, wallaahi sumu jàgguma, sumi jàgguma, sumi jàgguma. Yow su ma la jàppee nga xam ne sa baay jur góor. Ñi ngi seen dof doflu gi ngeen di dof ni nekk ci internet bi di dof doflu, ah da ngeen di wax ci internet bi ngeen koy waxee rek, waaye buñ suñ bëdi bu ñeentee nga xam ne sa baay jur góor. Rifou bu ma jàkkee la yow dinaa xaar su si juróom-ñaar yoon taxaw dina xaar ne Rifou la nga waxoon dellu si. Bu fekkee da nga gis sama bët yi ba du ragal rek, wala da nga gis sama bët yi ba du tàppee rek, Rifou nga wax ma ko. Sa baay Macky Sall mi nga xam ne dafa daw dem génn Sénégal dem Maroc, moom laa ragul toon, yor armée, yor police, yor gendarmerie, amul lu mu yor, wax ma naa nag Rifou yow mongol. Rifou sa morom dañ laa raw, sa morom yëpp la raw. Say morom ñi nga doon waye rabandoo, ñi ngi dem France, États-Unis, wàcc ak ñëw. Yow yaa ngi fii di yéeg saret, di wàcc, di yéeg golf, dem Kaolack di ñaan paas. Rifou oto sa amuloo ko, oto bi nga day rab ba léegi oto sa amuloo ko, yaa bon. Ngaa ko benn yaa ko mag, te ngaa ko suma xarit la. Sama bësi yaa ko mag, sama pànk suma rakk la.
Dip dina gis sama rakk la. Dip maa ko mag 10 000 yoon. Dip premier concert bi muy dem su Rufisque, ñu koy sànni xeer, man maa ko gunge woon ak dijj sum fii Patte d'Oie Builders. Rifu déggul ma la wax de. Rifu gem bi yàgg naa ci gem bi de, dama nekkoon de ruumandaat ci gem bi rek, mais xam na yàgg naa ci gem bi, xam naa di gem bi di, xam naa di gem bi di laaj di, xam naa baax li gem bi di laaj. Man xamuloo ma, da ngay dem toog Ngaaka Blindé nga laaj ko kan mooy Azoura Fall. Dama nga laaj Ngaaka Blindé kan mooy Assane. Boobaa ngay xam ne man kii de suis si gem bi. Rifu nga ne yow yaa wàccee Mariama Sarr biir kaw la, yaa ko xeex mu wàcc nangam nangam ne wax nga ko. Rifu man la da ngay fen. Rifu bàyyil fen. Rifu fen moo tax doo avancé. Di nga góor buy fen doo mus a avancé àdduna. Si fen ngay dëkk, si njubla ngay def, luñ la wax nga mer. Yow war nga taxaw nga ne non, déw mi nañ ko joxaat Macky Sall. Yow yaay taxaw nga ne nañ ko wax, buñ taxawee ñu jàkkaarloo nga wax ma waxaat ma ko, nga wax ma wax ma ko. Rifu xanaa déggoo li ma la wax? Dama ne yow sax du sujet du gay, ma ne yow bokkuñu football, bokkuñ sax stade bu ñuy fréquenté ma ak yow. Kon boo toogee di wax, xam nga man la laa bëgg man booy toog di wax ak man, nga wax ak man si xel mu sell. Rifu nañu boole man ak yow ñu toog waxtaan ci débat ci fulla ci Sénégal, ñu waxtaan ci pétrole, waxtaan ci gaz, waxtaan ci l'uranium, waxtaan ci fer, waxtaan ci zircon. Loo bëgg man ak yow ñu débat ci man ak yow. Ñëw ci hip hop ma wax la, da ngay laaj sa baay Mollah Morgun kii je suis. Sa baay Mollah Morgun bi daan bu daan sàcc bëy, bu demee concert ba ñëw di sàcc bëy, dañ may laaj sa baay Mollah Morgun kii je suis man. Laajtal Mollah gën moo la gën kan mooy Assane Konté. Kon yow man wanagum la sax suma jikko normal, wanagum la, xamuloo ma sax. 5 minutes lañ toog man ak lañ taxaw man ak yow, dugguma sa kër, xaw ma sa kër, xaw ma sa buntu kër, xaw ma foo dëkk, xaw ma fu ma dëkk. Golf laa dem seeti ki may seeti, ndaje ak yow en cours de route, waxtaan ak yow, ñuy waxtaan nga ne ma non, waroo ma classe, man ne man ak yow bokkuñu game, da ngaa nekk di wax, ma nekk di wax di la tontu si réseau ko waxee bañ a nga naan man réseau laa la tontooy, mais nag suma frère nga, en tant que frère dinaa la jox loxo. Yow man ne da nga maa ëpp ful la, yow ëpp la ful la li sa baay ma ful la, sa ndey ma ful la, ba yow Rifu yow nga am si foo far Macky Sall. Man ma xam ne man sama premier ennemi du Sénégal Macky Sall la, man may wax ak yow si waxu sëriñ, waxi Sonko. Ah Rifu nag, Rifu de nag i taxul laa waaye. Yow man Macky Sall nekk sama ennemi, premier ennemi, ma xam ne yow Macky Sall ngay jàppale, may taxaw di wax waxi Sonko. Yow jour boobu noonu bi nga commencé wax waxi Adji Sarr, dama la Rifu man loolu yéen ma fi sa waay moom fi nii nañu ñëwoon te après ça va. Bañ ñaa ko sa numéro jëluma ko, ndax man fekkoon nit ku baax nga sax au moins, xanaa au moins Rifu di nga génnee photo mais Assane kat la moindre des choses bi ñu taxawee man ak moom photo wu nañu, parce que man moom laa mel. Man su ma gisee koo xam ne maanaam tey jii nii dama ko fan, wala ma gisee koo xam ne tey jii nii kii am na lu mu représenté si game bi, wala am na lu mu représenté si live bi, damay jël photo ak moom. Def naa ko Ngaaka Blindé, def naa ko Sidi Diop, def naa ko tant d'autres artistes yoo xam ne maa ngi seen i photo fii, te buñ dajee ay milliers dañuy taxaw béggalante waxtaan. Moom man maay demandé kaa ñuy photo ma ak yow, mais Rifu man ak yow musuñu taxaw bay wax sax, parce que man dawloo su du ma soon dawle man bokkuñ gaayam, bokkuñ lu ñuy gaayam. Xam nga bokkuñ lu ñuy gaayam, parce que yow maanaam ab doomu xaraam boo xam ne nga gëmoo dara lu dul maanaam xaalis moonin, xam nga loolu nga gëm, te man gëmoo li nga gëm. Sama nday moo gën a suur sa nday. Dama laajte suñu kër famille, nga laajte kan mooy la famille Tokosel, suñu famille Jalañ, laajtal kan mooy famille Tokosel Mamadou Konté, nga laajte sama famille kii Dakar kan, nga laajte kan mooy Pa Moussa Gueye, nga laajte leen. Man sama tuflitu maamaati maam moo gën seen famille yéen. Man du ma yalwaan, man du ma dem benn bureau DG, man du ma dem benn bureau ministre. Man Assane, man di yalwaan tàllal suma loxo bii. Man kay dañ may woo Assane kaay liggéey am na, wala kaay dañ ñëw boole yow, wala kaay ñu ànd, wala kaay ñu def lii, wala Azoura soxla naa la ma dem. Mais tamam la su bureau yi du ma ko def, parce que boo demee seen bureau yi ñu yaakaar ne Ousmane Sonko moo la yónni wala da nga ni saytu. Moo tax du ma dem fenn, du ma woo kenn, ñi may woo bariwul. Te bu ma demee dem ba seen bureau yi, seen kër laay dem. Ma wax la bi may bëgg Sénégal wóor na Serigne Fallou Mbacké xawma la, nee naa damaa jaar armée téye drapeau Sénégal bi, défendre drapeau Sénégal bi, jàpp suma ñàmbur, lem suma genn ba ma doon toog. ASP yu bëri maa leen formé fii si hangar yi en 2015, ñu mën fay journée 25 000. Ma yoroon salle 5, salle 6 ak salle 18. Si boobu noonu lañ ma jëlee yow ma biir police. Ana Sémou Diouf ne ma dama lay dugal biir police, damay intégré biir police. Ma wax la Ana Sémou Diouf bi ma koy xam boobu mu ngi police bii, police jëppal, nekk adjoint commissaire police jëppal, nekkul sax commissaire plein.
Pour wax la man ay fen ak naaféq rambaaj doxul suma diggante ak doomu aadama. Ousmane Sonko nee naa la man dama la wax benn affaire, bu deret bu démb doon tey ñu laaj deret bopp wala leneen, man maa njëkk a joxe sama bopp, ndax man Ousmane Sonko li ma defal sa ndey ak sa baay sax mënuñ ko def, ndax xamul tax, parce que amuñu jëmm joo, amuñu maqaam boobu noonu. Yow da ngeen a xeexal Kaolack yëpp, li ngeen xeexal Kaolack mooy xaalis, li ngeen xeexal Kaolack mooy ku ma jox xaalis sama studio bi, parce que say morom ñoo la raw. Rifu man su ma ne yow amuloo oto rek di nga dalee rab ba léegi amuloo oto rek, gëm ma. Nañ ma génn oto boo xam ne Rifu am na ko, si rab la ko jëlee, wala gis ngeen Rifu mu doon tukki, wala gis ngeen Rifu muy def concert. Rifu dem leen ci paasam ngeen xool Rifu, def leen Rifu Kaolack ngeen xool paasam amul 1000 vues, 1000 barki salaatul faatiha benn vidéo amul 1000 vues. Man ngay tëggal sa bopp, man sa baay, the king of the king, man sa baay, man fi may féexloo boo fa yëgee kulandeer, man fi may féexloo boo fa yëgee sa baay kulandeer, sa ndey kulandeer, sa maam kulandeer, sa maam te maam kulandeer, say sœur kulandeer. Nga ne man ngay dingal mbagg di ma sosal, man kenn mënu yàq daa xamul tax, parce que man dama clean, man damaa clean, der bu set laa yor, man damaa clean, waaw dama clean, man kenn mënu maa waxal lu ñaaw, ndax defuma lu ñaaw, waxuma lu fi ñaaw, xasuma kenn, saaguma kenn. Parce que yéen rappeurs yi dinaa ñëw si yéen nag, dinaa ñëw si yéen de, parce que keroog bi Gaston taxawee ne man affaire du affaire Pastef, du affaire parti politique, du affaire nangam parti bi ñun xam nañu baax. Ndax Gaston moom mi nga xam ne maanaam tey jii nii si ginnaaw ngay nekk dama ay taatam, man du ma tatu kenn, man dama ànd ku ma àndal ci ngor, ñu ànd ak man ak moom ci dignité, ànd ak man ak moom ci bëgg Sénégal, muy le président Ousmane Sonko. Waaye kon du ma nangu nag yow déggoo mu ne non Assane dama ko doon dama wax dama woo sama dafa woo manager am ne manager am woo xawma lan nit dof ne voilà yow da nga yow tu es bête, da nga ko yow man dama xam nit dof. Kon nit dof nan nga mën a wooyee nit dof naan ko Azoura mu yàq projet bi, nga ne yow yaa sauvé projet bi, yow yaa sauvé projet bi, yow mbaam xuux mi yaa sauvé projet Pastef, yow mbaam xuux mi yow la ñuy dégg nga wax si Pastef, yow mii la ñuy dégg nga wax si problème Sénégal, yow man maa gën sa ndey, man lu mu dee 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 au moins def naa benn sacrifice, au moins man taxaw naa dëggal sama bopp ne man Ousmane Sonko laa àndal te ku ko laal ma rendi la, te si laa taxaw tey mook son excellence laa la wax de, mook Diomaye Diakhar Faye, ku leen jéem a laal wala ngeen jéem a défier si man ngay jaar, tu pas man ba pare man si man ngay jaar ba pare doo ak si ñoom. Kon du ma wax sa genre espèce bi, parce que yow dama la jàppee ab doomu picc boo xam ne maanaam sa yii sax, sa yii doomu picc boo xam ne sa yii sax génn gut. Dangaa nekk mag waaye nekk xamuloo àdduna, dangaa nekk mag waaye waruloo àdduna, dangaa nekk mag waaye lamboo àdduna. Maga la yarul, man ay magama yar, xamal mu lu bari, ma toog si lu bari nag, xam lu bari. Kon yow boo toogee nga ne man damaa yàq lu mel ni xamee Ousmane Sonko sa kër, riifu man la riifu i taxulaa laa ilaha illallah, riifu mën ngaa fen, riifu yaa mën a duul, riifu yaa mën a duul, riifu sa baay mën a fen, sa ndaya mën a fen, riifu yaa mën a fen, riifu yaa mën a fen, riifu yaa mën a fen. Riifu kañ ngay bàyyi sa fen gi? Riifu kañ ngay jël sa responsabilité bopp? Yow sa baay moo lay dundal ba léegi, yow sa papa moo lay dundal ba léegi. Man sama papa gën na maa may xaalis depuis 2003. Man sama papa 2003 laa gëj a laxaloon toog moom, toogalaan toog moom xaalis. Te yow sa baay ba léegi moo lay dundal yow. Te sa baay ki lay dundal, sa baay mi lay dundal, sëriñ bi moo koy jox xaalis 10 000 francs wala saa yu ñëwee jox ko 5000. Kon man Rifu man mënoo yàqu suma der bi de. Toogal nag, dama nga ne nga toog. Man ak yow bokkul. Man damaa bëgg Sénégal. Man ak loo mën a wax damaa bëgg Sénégal. Ñaareel mooy loo mën a wax, loo mën a wax bëgguma ko laal Ousmane Sonko. Ñetteel bi mooy loo mën a wax, mën a wax ba laal son excellence liggéeyam bii mu sumb muy le projet 2050 bi, tu auras tout sauf la paix. Et tu veux la guerre, tu auras la guerre. Tu veux la paix, tu auras la guerre. Si tu veux la paix, tu n'as qu'à préparer la guerre. Barke Alquran karim. Et tu auras la guerre. Man dama la benn affaire, sa bàyyi Macky Sall mi nga xam ne maanaam yow moom waroon sukkal di raamal, dem fële pale di ko sukkal di ko raamal di ko fele di ko duulal, kooku man laa la wax de, kooku ñemoon ma man Macky Sall sa bàyyi ñemoon ma. Man waa APR amul kenn ku ma si taxaw di mais di lokkal ak man jokkal leen jokkal ma jox. Waa APR man Amul kenn kuy taxaw ak Azoura Fall di am ak man jakor maa jokor leen, parce que bokkuñu level bu ñuy bokkuñu sax poids bu ñuy pesé. Parce que li ngeen di géew ma ko ay affaire de xaalis, affaire de luxe, affaire de nangam. Man kër gu rafet jarul maa jaay. Man famille riche jarul maa jaay. Man sa famille riche laa juddoo. Ñu suñu waa kër ñëpp ñu ngi France, am nationalité française. Sama maam nekkoon armée française. Kon ji nga jarul maa jaay ay dem pare dem nangam. Te Rifu amoo loo ma mën a jaay yow. Du xam-xam, du jàng, du éthique, du moral, du dara, du déontologique, du dara. Li Rifu maa la gën a formé, je suis bien formé et man je suis formé et je suis formateur. Man bu ma la jàppoon man def lu góor gu mat góor. Man su ma la téye woon man barki Serigne Fallou Mbacké dama lay def góor, dama lay formé nga nekk góor ba pare. D'abord si esprit laa lay def formé pare si esprit, après ma ñëw yow ci yow nag si physiquement nag. Man nee naa la man nekkuma ci li nga nekk ay affaire de diwu xeesal nekk fii. Rifu amuloo buzz, du mën ci man ngay amee buzz, du su man ngay naan ñëpp lañ. Non Rifu, non, du ma la may loolu. Dégg lu ma la wax de, da ngaa gëm bañ, da ngay fen. Rifu lan nga def Medina Baye lu ma deful Medina Baye? Barke alquran karim man maa la defiyee man lan nga defal Medina Baye lu ma deful Medina Baye? Man ma wax la benn affaire. Entrée Baye Niass bi, entrée bi fi ñuy bind welcome to Medina Baye. Dama nga laaj Papa Madi, kooku moo bind Baye la solution en 2017. Bi ñu la ñuy defar tableau bi, damaa bàyyi sama activité yépp, bàyyi Ndakaaru ñëpp, concentré wu ci liggéey Baye Niass bi. Un mois maa ngi ci liggéey Baye Niass bi, un mois pour tableau bi baax, un mois maa ngi ci liggéey Baye Niass bi pour Medina Baye gàmmu gàmmu gu normal, un mois maa ngi Medina Baye di bale, di defar, di tonni mbalit. Te Papa Madi mu ngi may seede, barke alquraanu karim. Moussa Dem bi dëkk ko Jalañ, sama frère boobu noonu mu ngi may seede. Ibou Bambara bi nga xam ne maanaam tey jii nii mooy indi Siri Diop foofu noonu, Ibou Bambara xam ngeen bu baax, mooy jaay Jakarta yi, maa ngi koy nuyu bu baax. Ibou Bambara xam na. Kon man ak yow bokku nu, man ak yow lu ñuy dund. Boo ne da ngaa bëgg bàyyi da ngay fen, da ngay duul. Yow bëggoo bàyyi. Taalib Baay du fen, taalib Baay du duul, taalib Baay du naafeq, taalib Baay day wax lu dëgg, taalib Baay day wax loo xam ne yoonam day dugg si yoon nekk. Loolu mooy taalib Baay. Man boo gisee ma nekk taalibe Sëñ Tuubaa, xam nga lan la? Lu gisee ma tax ma nekk taalibe Sëñ Tuubaa, leen ne kese la, mais bañ damay bañ ko ma yàq. Boo gisee murid kenn yabu leen, waaye man maa la gën a bëgg Baay. Te barki laa ilaha illa huwa, billaahi wallaahi taalaahi, li may def Medina Baay, sa baay, baayam, baayaatam, maamam, maamam deful ko Medina Baay. Kon boo taxawee da ngaa bëgg Baay Ñas, da ngay fen. Taalibe Baay du fen, taalibe Baay day wax dëgg, taalibe Baay day wax dëgg. Man du ma def ak taalibe Baay buy fen. Man Azoura, man du ma lonkale taalibe Baay buy fen. Man képp koo xam ne taalibe Baay buy fen nga rek, wóor na Sëriñ Tuubaa dagg naa sa relation. Rifu ma la tey loo xamul tey Rifu sama frère, man sama xarit bi ma bokkal ba âge, ñu ànd man ak moom, muy Modou Ndour, dëkk fii cité millionnaire en face usine jën bi. Këram laa doon lekkee, di añee, di defee lépp. Bu ma jógee suñu kër fa laay toog di nelawee. Kër bi ma duggee këram, yaayam ne ma kii na génn suma kër ndax Ousmane Sonko la àndal. Damaa génn këram. Bi ma jàppee kaso, tëj ma un an 2 semaines, seet siwul ma, dama ko bàyyi. Pour wala maa la gën a dëggu, pour wala man xajuma si ay fen. Parce que li tax ma bàyyi ko sax, suma frère bi sama xarit la, moo sama meilleur ami. Man benn meilleur ami laa amoon, muy Mondour. Dama ko bàyyi ndax xam nga lan? Fen. Te man bëgguma koy fen, te yow da ngay fen. Xamul dama bàyyi ko. Daa ñëw, ma dem seen kër di ko sagal. Non Azoura, ñëwal seeti ma, sama yaay day laaj. Ma ne ko garaaw, ko mère la, mag la, garaawul. Ma dem. Bi ma demee, mère bi dama ah Modou war nga koo sant, Modou day ñëw di la seeti, di indil añ. Ma ne ko Modou indil ma añ bi ma nekkee Rëbës. Man Azoura Fall, man Modou musuma jox si ngom Olive bi ma nekkee kaso. Modou musuma seeti. Man patriote yi ñoo ma doon seeti, à part patriote yi sama yaay ak sama papa ak ñi nekk kaw ak ñi nga xam ne maanaam ñoo nekk kaw, waa Italie ak waa Espagne ak waa États-Unis, ñu laa la déggante si kaso bi. Te ñun appel international laa la déggante ak ñoom. À part ça, les patriotes mooy ñoom Muna, ñu gis ñoom maanaam ñoom caat, ñu laa doon dégganteel, la guerrière bu Sonko, ñoom ñu laa doon dégganteel, ñu ñoo may seeti. À part ça amul keneen. Sama meilleur ami man bi ma xam ne man damay lépp lañ si sama yére, dama la jënd yére di ko jëndaaleel daal, lañ ko doon nduróole. Sama meilleur ami ñoo defandoo ba âge, defandoo benn école football Kaolack. Déggoo ma de, Bi mu taxawee yaam ne ma war nga kaa sant ndax kaso bi de chaque jour mu seet si la, ma ne ko kii waxul dëgg. Damaa taxaw si ko, ma ne ko yaay kii day fen, ma ne ko kii musul maa seet si kaso bi. Si laa ko bàyyi ba léegi may wax ak yow ndax ay affaire de fen, parce que ndax góor du fen, góor guy fen doo am ñaari jabar. Ma wax la ñaari mbir, góor guy fen doo am ñaari jabar. Wax la lii, góor guy fen jabar doo ko takk sax bay, parce que man Rifu, man su ma toogee di wax ak yow sax damay ñàkk fayda quoi, mais damay ñàkk fayda, damay ñàkk fayda man su ma taxawee tey di tontu ak Rifu. Man nga xam ne maanaam ñëpp raw nañ la sa àdduna, sa morom yi nga nekkaloon di rabandoo ñëpp raw nañ la, jël nañ départ ñoom. Ñi takk nañ jabar, ngaa ko benn takk na jabar ba mu ngi am doom, am këram di gérer leneen. Tey jii nii dib dinu gis mu ngi nii ak leneen ak jabaram ak leneen ak leneen. Say morom bëree bëri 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 te say morom rakk jaar nañ fi, ñu ngi évoluer, ñu ngi xool ni ñu bindee seen tas mu normal. Sénégalais yi déglu leen, écouter leen attentivement, di wax ak ñoom si dans le cal langage sénégalais yi mooy wa isbu ak dëggal jubal leeral. Te Rifu da nga nekkul ci loolu, moo tax doo dem. Ñaareel ba da ngaa dugg su man ne dag maa tooñ te du ma la baal te di nga jox la ko. Bis moo jógee si yow nga xam ne doo góor, sa baay du góor, sa baay jur góor. Wóor na Serigne Touba nag man maay wax ak yow. Man ngay taxaw na ma ndax am naa fi doo am ma fit. Jëlal sama numéro nga xam ne am naa fi doo am ma fit, woo ma téléphone. Bu la neex mën naa jox sama numéro yëpp nga woo ma téléphone. Sama numéro yi mën naa laa kaa jox lépp nga woo ma. Booy taxaw fii nga taxaw ne damaa amul fit man. Man waa APR yabuñu ma de, yow yaa ma yab. Waa APR man maay seen baay man. Ñoom seen baay Macky Sall, man maay baayam man. Damaa rus Yàlla suñu borom ak ay conseil kilifa yu ma am, mais barke alquran karim li ma newoon def Macky Sall, billahi wallahi taalaahi, barke alquran karim su ma ko defoon tey jii maa ngi ci kaso bi. Ma wax nga taxaw nga ma noonu naa xam naa fi da xaw ma fit. Man ngay taxaw wax loolu, dama la nga laajte ndax xam naa fi doo xaw ma fit. Dama nga laajte commissaire ay commissaire ma Serigne Faye, wala nga laajte commissaire yi ma jàppoon, laaj leen ak commissaire dig nga laaj leen ndax man Azoura am naa fit wala aw ma fit. Kon boo taxawee nga ne man noonu Ousmane Sonko dama taxaw ak yow di ko wax lu mel ni xeme Rifu, man ak yow suñu waxtaan matul 5 minutes. Te dégg ngeen bu baax ki ma demoon seeti golf, c'est un policier nekk biir dikk te ñëpp xam nañ ma ak moom. Moom laa demoon seeti daje ak moom, mun nuyu ko na ko frère ci loolu nekk mu nekkoon du ma ko def. Rifu foo toj Rifu lu mu gën a dee mu ne man damaa taxaw wax Serigne Mboup lu mel ni xeme. Man Serigne Mboup ker ba mu taxawee wax la ma war a wax defut ko, laa ko ne man bëgguma ko may wax lu mu defut. Biñ ne ba si biir man ma xam ne man gone laa, te gone dafa am lu ko Yàlla may, mag dafa am lu ko Yàlla sédd. Ma ne ko monsieur le maire, mal entendu ma man suma diggante ak yow, kaa ñu ànd di defar Kaolack parce que man Kaolack moo ma ñor, noonu la ñu àndaat di defar Kaolack. Awma problème Serigne Mboup, musuma ko ñaan xaalis. Serigne Mboup musuma ko ñaan xaalis, musuma may 1 million, musuma may 2 millions. Man ma wax la Serigne Mboup buy maye ba maye, man ak moom su ma diggante la ama Assane Pass kañ ngay dem Dakar, mu ne ko tey mun a am 100 000 200 000 demal. Te si cadre liggéey la ñuy ànd man ak moom, si cadre defar Kaolack ak si cadre Assane kaay ñu waxtaan, xelal ma wala ma xelal la. Loolu dafa ma gis benn affaire boo xam ne mu ngi ñëw mu ne ma bul def li, bàyyil bàyyil ma bàyyi. Barki Serigne Touba te barki Alquran karim li mu lay wax, man du ma xale, man du ma xale man. Xam nga man du ma xale parce que dafa am yoo xam ne man du ma ko def, jomb naa koo def. Mooy ma am papa am yaay am ñu may suivre, am un people bi may suivre, may taxaw di fen, jomb naa di fen te jomb naa di la fenal yow. Man jomb naa di la fenal man. Man maa jomb man di la fenal man Rifu, man taxaw di fen ba pare taxaw man Rifu yow tu es qui et tu fais quoi? Et Rifu yow ban dayoo nga am Sénégal may taxaw yow di wax si yow si problème Ousmane Sonko. Rifu kër boo taxawee di wax si man si problème Ousmane Sonko, bu kër baa nga xam ne sa baay jur góor. Keroog buñ taxawee man ak yow ngay wax sa diggante ak Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ngay wax sama digg nopp yi may dégg, ba xam ne sa baay jur góor. Rifu man yaboo ma tax yaboo ma sax, man amul sénégalais bu taxaw di man di wax ak man sama digg Ousmane Sonko ak nangam ak nangam, may wax ak yow ay jokkoor leen jokkoor ma affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Yow Adji Sarr yow da nga am fit. Maa ngi Patte d'Oie Builders villa numéro 5 laa dëkk, maa ngi fii Patte d'Oie. Am nga fit, am nga li xam nga li ngay wax, da ngay ñëw nga taxaw man nga ne ma Azoura lii lay wax foo ko teg, man maa wax lii. Man du ma yaakaar yow ngay wax si problème Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Nee naa la man Macky Sall lekk rek laa ko defut, lekk manger laa defut Macky Sall, manger. Macky Sall ma la doon toogaan ne palais di waxtaan ak man biir palais ak Marème Faye Sall naan Azoura mi neen ko jàpp parce que ma leen xajoon jàmm biir Kaolack. Mariama Sarr maa ko xeex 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 duggut, amul fu ma duggut.
Ñu nar a jël Mon Ndiaye Rahma, nga viré dem si Mon Ndiaye Rahma mu lay jox xaalis, nga dem si Mon Ndiaye Rahma mu lay jox xaalis. Ñëw bokkuñu fu ñu far. Gëmuloo Kaolack, buggoo Sénégal, àndoo Ousmane Sonko, buggoo Pastef, nga ne yow da nga sauver parole Pastef. Rifu, yaa mën a duul, yow yaa mën a fan.